Ay faas yu jokkaloo, day am jëmm ku yaatu, day am dënd ku yaatu. Wax ba wax turu papam Abdoulaye lay tudd, wax ba wax turam moom ne Ibrahima lay tudd. Wax ban année lay ñëw Nigéria. En 1951 la war a ñëw Nigéria. Loolu yëpp waa ji mu wax ko. Kon xam nga waa Nigéria ñu nga xaar. Abdoulaye Bayero tamit nekkoon koo xam ne c'était un Tidiane avant muy rencontrer Cheikh Ibrahima Niass, parce que bi mu nekkee xale dafa ñaanoon ñetti ñaan, ne Yàlla maa ngi lay ñaan ma nekk buuru Kano, parce que baayam buur la, c'était pas évident moom it mu nekk buur. Ma nekk buuru Kano. En 1926 Yàlla may ko mu nekk buur. Beneen ñaan bi mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan ma dem aji ji Màkk. Jamono jooju aj Màkk jafe na. Baay Niass aji na Màkk plus de 18 fois.
Macha Allah.
18 fois la aji Màkk, sans compter umra, mooy ziyaara yi mu def. Loolu c'était extraordinaire. Ousmane Dan Fodio loolu bokk na sécurité jum waxoon ne waa jooju bu ñëwee dafay bëri lu muy ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdoulaye Bayero mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan itam ma dem aji Màkk. 1937 Yàlla may ko mu dem aji Màkk, mu coïncide ak le premier voyage de Baye Niass à la Mecque. Beneen ñaan bi mu ne Yàlla maa ngi la ñaan man tasantel kutale Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, muy beesalal ma sama tarixa. Trois ñaan yooyu la ñaanoon. Yàlla may ko nag bi mu demee Màkk, Baye Niass tamit dem Màkk en 1937. Si tawaaf Baye Niass bu muy tawaaf, benn sëtu imam Shafi moo gis Baye Niass rek nekk yow xanaa Tijaan nga, parce que Tijaan yi loolu Seydi Ahmad Tidiane wax na ko, Cheikh Omar Foutiyou Tall indi na ko ci Ramaax. Dafa am ay mandarga, ay médailles yoo xam ne képp kuy Tijaan dafay nekk ci yow. Maanaam dañuy bind fii sa jë Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Su suufu xol dañ fay bind Muhammad Ibnu Abdallah. Waaye dañ lay solal benn tengaane bu ñu bind ak tarixatu Tijaan yi man cheikh al xaqiqatu Muhammadiya. Moo tax képp ku jàpp tarixa Tijaan ak ku mën a doon, loolu mi ngi ci yow. Moo tax ñuy wax tarixa bi tarixa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Loolu Cheikh Tijaan doon wax: ak tarixatu Tijaan li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ma ana fiha illa muqaddam. Ne tarixa bi Yonent bi moom mooy borom, man duma dara lu may muqaddam laazim. Tu as vu? Léegi kon nga gis Seydi Abdoulaye Bayero bu mu desanteel surtout imam Shafi bi, dafa gis Baye rek nekk ndax yow Tijaan nga? Mu ne ko ah kay Tijaan laa, waaye sax sëriñ laa si tarixa bi. Surtout imam Shafi boobu moo doon wax Abdoulaye Bayero ne ko defe naa yow gis naa ki ngay seet. Abdoulaye Bayero mi ngi ñëw gis Baye diggante rukunul yamaani ak ajurul aswad, foofu la tasante la Cheikh Ibrahima. Dafa ñëw rek ne ko ndax yow la? Mu ne ko man la. Nekk ko sax di laajte ndax yow la, mu ne ko man la rek. Mu ne ko taalal, mu ne ko beesalal ma. Mu beesalal ko ak ñeneen ñu mu àndaloon. Baye Niass beesal fa plus de 30 personnes, ñii mu jox leen ijaaza. Gaa yi gis nag Abdoulaye Bayero nekkoon buuru Kano, nu mu doon liggéeyal Baye Niass, di ko xitmal si Màkk bi ba mu jaaxal sax serviteur buur bi. C'est le buur bi nag invité Cheikh Ibrahima Niass ne ko maa ngi lay ñaan nga ñëw gane sama Nigéria. Baye Niass 1937, 1947, 10 ans après, c'est la Baye di soog a dem Nigéria, muy première fois bu muy njëkk dem. Kon ba léegi coïncide gut ak lii prédiction yi Ousmane Dan Fodio waxoon 1951. Waaw kay, Baye bu muy njëkk dem, moom kese moo dem. Lu extraordinaire pour wax la Baye nitu fit la woon, parce que dafa xamoon si li muy dem, nitu ndigal la woon. Benn saagam la yóbbu woon ak benn téere woon bu ñuy wax Kaashu Albas an fayda xatmil Abil Abbas. Benn téere la goo xam ne Baye def ci wax les réalités du soufisme, lan mooy tasawuf dëgg-dëgg. Baye di si leeral lan mooy fayda tijaaniya bi nga xam ne moom la ñuy wax Baye mooy borom faydu. Baye di si expliquer dëgg-dëgg lan mooy faydu, lu si Cheikhuna Tidiane wax. Baye di si expliquer tarbiya bi nga xam ne ñu ngi koy dégg, tarbiya, di expliquer lan mooy loolu. Livre boobu la Baye Niass yóbbu. 1947 Baye bi mu demee Nigéria, 6 jours la fa def, 6 jours la fa def ñibbisi, bàyyi fa téere bi. Téere bi nag moo toj Nigéria, parce que gars yëpp ñu ngi déggoon li Ousmane Dan Fodio waxoon. Gars yëpp mar Yàlla, bu ñu liiree téere bi xam ne waa ji lu extraordinaire la, parce que si téere bi Baye def ci wax ay wax yu doy waar. Ñi nga xam ne ñoo woote faydu bi, moo xam Cheikh Mahamad al Hafiz al Aliwi al Shingiti, moo xam Seydi Abdoulaye Waladul Haj, ak wax yi nga xam ne Seydi Abdoulaye Waladul Haj ci boppam moom wax na ko Baye Niass. Fekk na Baye mi ngi nekk ndaw, mu ñëw ne koy El Hadj Abdoulaye Niass nga sa doom gi, gis naa ne kii moom mooy saaxibul fayda kii Cheikh naa Tidiane doon wax, sa doom gi moom la. Kon nga gis noonu la demee. Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Ibn Abdallah Tidiane bi mu demee en 1947 Nigéria, 6 jours la fa def ñibbisi. Téere bi nag moom moo toj Nigéria. Ñu toogaat nag ba 1951 si la Baye Niass delluwaat nag Nigéria. Fekk ne gars yi yëpp ñu ngi xaar Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ñëpp ñu ngi koy xaar moom Baye. Bi mu ñëwee nag foofu la faydu Tidiane nekkee en promotion, ndax foofu dafa bëri woon ay guides religieux yoo xam ne dañoo amoon ay junni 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 taalibe, parce que tarixa Tijaan dafa yàgg Nigéria. Ñooñu ñëpp bu ñu ñëwee nag jox ko ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Loolu moom mooy relation Baye Niass ak Abdoulaye Bayero. Ñooñu ñëpp nag Ñëw jokk Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, waaye booy ñëw da ngay ñëwaale ak say taalibe.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñëw. Cheikh te Baye Niass bu muy dem en 1951, bëri woon na ay góor yàlla yu daan faral di gént, ñu ne leen Yonent sallallahu alayhi wa sallam dina ñëw fi, ñi ne leen côté de Cheikh na Tidiane dina ñëw. Mais bu ñu ñëwee, ñu gis na Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala moo fa ñëw, gaa yëpp ñëw def acte d'allégeance si moom, jokk si moom. Relation boobu nag moom mooy continuer ba tey. Ba tey ji foo waxee Cheikh Ibrahima Niass rek, xel yëpp dafa dem si Nigéria, ni ngeen koy gisee. Te gis nga nit yi lu ñuy bëri nii.
Macha Allah.
Nit yi lu ñuy bëri, xam nga lan la ñuy màggal? Naissance Cheikh Ibrahima Niass rek la ñuy màggal. Waaw, le 8 novembre 1900 boobu ma wax, wala le 15 rajab 1318 sa gàddaay yonent boobu ma wax, moom la ñuy màggal.
Te xam nga bi yoon dafa jege woon trop ak gàmmu bi.
Effectivement.
Macha Allah. Xam nga booy wax si Maulana Cheikh al Islam, da nga naan tuuti nga pour wax si, parce que wax dëgg Yàlla sawarkal ku Yàlla mayoon la daal.
Dëgg la.
Te yaakaar naa loolu ngay wax si waxu Nigéria ak yeneen dëkk yeeg Ghana ak fépp, parce que Baye international la.
Dëgg la.
Moom gàmmu yi.
Dëgg la.
Gàmmu bi ak gàmmuwaat bi.
Dëgg la.
Ku ne xam na ne Ndiassane ñoom ñooy gàmmuwaat, Tiwaawan di gàmmu, mais ñoom dañuy gàmmu ba pare gàmmuwaat.
Dëgg la.
Te mbooloo mu takku dañuy bëgg jóge biti réew ñëw. Man damay dem sa banaan, est-ce que Kaolack mën na bàyyi dina dem ba xajoo mu monde boobu di.
Nigéria nit yi dañuy doxee seen tànk. Tànk Nigéria, te loolu du pas jamono ji, mais loolu dafa commencé depuis jamono Baay la commencé. Ñoo xamante ni ñu ngi doon xeeñtu mbir bi, mais bu ñuy génn àdduna dañoo diggal seen taalibe yi ne leen ñun ñu ngi dem, waaye na ngeen dem wutali Cheikh Ibrahima Niass. Ñiy doxee seen tànk Nigéria ba ñëw, loolu xam nga bëri na. Même bu ñu ubbi jumaa bi sax, da ngay gis ne gars yi dañ ko def, du ñëw doxee seen tànk Nigéria ba ñëw Kaolack ziyaar Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Kon loolu mooy Cheikh Ibrahima Niass. Lu leen naan rek moom mooy fayda Tijaani. Je sais pas ndax dinañ su mën a dugg, waaye moom mooy fayda Tijaani bi nga xam ne ñëpp moom lañ doon xaar, parce que Cheikhuna Tijaani moom moo ko prédire woon, waxoon ko, gars yi du ko xaar. Kon Seyd Pape Gueye, loolu moom mooy relation entre Cheikh Ibrahima Niass ak Nigéria si tënk rek, incha Allah.
Ak Pape Maguette, boo mu mayee gi mu doon yaatal ak ni mu si kii woon, ni daf si yéewoon si xam-xamam. Pape am loo xam ne ñoom.
Dëgg la.
Mu ne leen Waaw.
Tontu. Te sax dama koy booleeg mooy bàyyi ak les autres foyers religieux nekk Sénégal.
Dëgg la.
Bu ko defee nga tontuwaale ci li ca ba wax.
Dëgg la.
Naka la demee woon?
Effectivement, xam nga Cheikh Ibrahima Niass dafa nekkoon koo xam ne c'était un intellectuel arabophone mais très ouvert. Dafa ubbeeku woon, nekk woon ku tëju woon rek. Moom Cheikh Ibrahima Niass tey bu fekkente ni dem nga Tiwaawan, soo xoolee relation bu ratax moo nekkoon si diggante Baye, te loolu sax du Baye, waaye jiitu na Cheikh Ibrahima Niass, El Hadj Abdoulaye Niass la tàmbalee ak Seydi Hadji Malick Sy le sage radiyallahu taala anhuma. Baye relation ak ni ak Tiwaawan mi ngi gën a rataxee si El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh, xalifa bi nga xam ne mooy ñàkk ki ñaan, ki nga xam ne xalifa sans faute.
Wallahi.